Bi jaayi xayri man abaat.
200 ci ay sëriñ daara la Touba ca Kanam doon jébbal seen ay lijaasa, ànd ko ak commission scientifique bu Touba ca Kanam, ginnaaw bi mu leen tàggatee ci ñeenti matières yi nga xamante si ni ab sëriñ daara bu bëgg a jàngale alxuraanul karim mënu ko ñàkk ci biir daara ji.
Dañoo toog waxtaane ko ci commission bi ba ñëpp juboo ci ne matière am na ci ñeent yoo xam ne mënut a ñàkk ngir ñu former ci sëñ daara, ngir mu mën a am capacité mën a jàngale. Bi ci njëkk mooy tajwid. Ku ne xam ne tajwid moom, alxuraan mënoo ko jàng te tajwidoo ko, ndax Yàlla dafa wax ne alxuraan boo ko jàng na nga ko tartiil la wax. Tartiil nag mooy tajwid. Tajwid du neexal baat, du naaral, waaye mooy jàng alxuraan jàng mu wér. Bi ci topp mooy ilmu nafs ak tarbawi, mooy nga mën a xam psychologie xale bi ba boo ko jàngal nga mën a xam xale yi lan mooy seen wuute, ba kii di gaaw a mokkal, kii du gaaw a mokkal, kii di gaaw a mer, kii du gaaw a mer ak yu mel noonu. Bi topp mooy al idaara al madrasiya. Ñu xam ne daara alxuraan société la, entreprise la, dafa am ay nit, am matière bu ñu bëgg a transformé def ko ci ay nit, am ñu ko war a transformé. Ñooñu nag bu ñu jàngul matière bu ñu tuddee idaara al madrasiya, mën naa jafe ci ñoom. Bi topp mooy ilmu nafs, mooy turuqu tahfiis, nga xam ne mooy tax kii jàngale mën a am programme boo xam ne bu ko tegee ci daaraam, dalal ab donga bu bees, mën naa natt na kat kii bu jàngee ab diir, donte 4 at wala 15 at, dana mokk alxuraan karim, bu fekkee ne dafa nekk xelam, dafa nekk xel mu mutawassit ak yu mel noonu. Loolu moo koy xamal lu mel noonu. Waaye tam ci biir ñu amoon ci ñaari yoo xam ne nii dafa waroon nekk matière, mooy wàllu santé ak wàllu droit. Ñu ne ko mbokk ci nañuy def saa bu ñu jàngee 2 semaine ñu woo sëñ daara yi, defal leen conférence ci wàllu woowu. Defoon nañ ci benn ci wàllu santé, ànd ceeg docteur bu xam ne wax dëgg Yàlla tubaarkàlla Silla, mu defoon ci waxtaan yu am solo. Ginnaaw bi ñu def beneen ci wàllu loi, àndoon ci ak maître Mbaye Dieng, moom it macha Allah tabaarakallah, noonu la demee woon. Te incha Allah ñoo ngi bëgg ab jëm gàtt rek ñu defaat beneen muy ñeenteel jëm. Dañoo bëgg daal sëñ daara bu nekk Touba bu mën a doon te yittewoo formation mu agsi ci yow, ba sax ñu def ci leneen loo xam ne day passé loolu sax, ba sax ma yokk sa yeneen matière sax, nga xam ne boo liggéey bu ñu gisee matière sëñ daara yi, matière yi doyu leen woon te ñi bokkoon nañ formation bi, léegi ñëpp am nañ, ñu yokk matière yeneen ngir yokk leen seen capacité, seen xam-xam. Incha Allah dem fas nañu daal benn sëñ daara du toog Touba di fi jàngale te amu formation.
Liggéey bu am solo boobule ak sëriñ daara yi ko Touba ca Kanam àndaloon, lépp Touba ca Kanam moom moo ko jël en charge. Sëriñ Mamour Mbacke mi jiite commission scientifique bi lee dellusiwaat na ci budget bi commission scientifique am ci Touba ca Kanam, waaye di sàkku ñu yokk ko ngir daara alxuraanul karim yi lee.
Bu mu tàmbalee ba léegi, lépp lu ci formation bi, lépp lu mën a doon, lépp rek, kii jàngale moom dara, kii jàng dara waru ko ci. Touba Ca Kanam mooy def lépp, même sax téere, même sax maam téere yi muy jàngee moo leen koy jox te duñ joxe dara. Di leen jox café ñuy naan, di leen jox ndox ñuy naan, te lépp c'est gratuit. Li nga xam ne it moom tamit la ñuy jox ñi jàngale, mën ko tuddee xëy na paas, ndax kenn fayu leen, mënuñu leen a fay, waaye paas lañ ko tuddee. Ñoom it dafa rëy ci ñoom lool. Loolu tam lépp boo ko boolee Touba Ca Kanam lépp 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 moo ko joxe. Xam daal dañoo budget boo xam ne budget formation la tudd. Dañuy jàngat ba jàngat ne que lii lépp lépp lu ñu war a def nangam moo koy def. Touba Ca Kanam mooy génne lépp finance ci poosam, kenn du ko jàppale benn dërëm. Daaw ñi ngi woon ci 80 nangam millions, ren ji nag romb na 100 millions tuuti, waaye teewul nag xeeb nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ñun bëggoon nañ lu mu gàtt gàtt ñu am 300 millions, ndax li ñu liggéeyee xaaj bi lii mënu ko liggéey. Waaw, kon te am nañ ci yaakaar nag, ndax ñoo ngi koy dëgaan di ko leeral Touba Ca Kanam ñu gën a jàppale jàng, surtout alxuraan. Wax dëgg Yàlla jéego yi am na solo, ma am na solo lool lool, waaye nag xaajul bay doy. Dañoo bëggoon yitte bi ñu jox lu ma doon ci àdduna, moo xam garab la, moo xam mbedd la, moo xam tër la, jox ko alxuraan daara, ndax garab mën naa ñàkk ba pare nit baax, waaye jàng bu jàng ñàkkut, bu ñàkkee nit mënut a baax. Kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax, te xam daal ñoo ngi tàllal loxo di leen di leen sensibiliser ñoom ñëpp ñu bàyyi gën a bàyyi xel daara.
Loolu lee di lenn ci projet yi commission scientifique bu Touba ca Kanam am, waaye yemul ci loolu. Am na yeneen projet yoo xamante si ni commission scientifique bu Touba ca Kanam fës na ko yéene ànd ak sëriñ daara yi le.
Am nañu ñaari mébét. Benn bi mooy carte de santé, ñaareel bi mooy li ñuy wax pôle d'avocat. Nga xam ne même sax ba léegi am nañ avocat yoo xam ne ñoom nekk nañ volontaire ngir pare ngir ñu taxawal, waaye ba léegi nag taxawagut. Waaye dañu bëgg daal pôle boo xam ne day nekk avocat yoo xam ne kenn du leen fay dara, waaye Touba Ca Kanam moo leen di engagé. Sëñ daara bépp boo am jafe-jafe ak wàllu yoon, nga woo ñu ñëw taxawu ko ba boo am ca ndam te dootu joxe benn dërëm. Sëñ daara yëpp lañ ko jagleel nag foofu bu ñu ci àggee jàmm incha Allah rabbi. Loolu tam ñoo ngi ci te jàpp nañ ne bu ci Yàlla defee tawfeex mën naa am balaa yàgg dana jàpp incha Allah. Li nga xam tam ñëpp am nañ ko ci ay programme mooy tabax ab centre de formation.
Boobu ba léegi ñii ñëpp ñoo ngi ko jàmbat. Loolu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee, bu ñu bëggee dee former, nga xam ne su boobaa sax moom mën nañu former ci àll bi yëpp, nga xam ne moom du taxaw, nga xam ne promotion bu génn rek am na bu leen di xaar. Loolu nag sant dong ko man. Kon ñoo ngi ci fàtt Touba Ca Kanam bu baax a baax, loolu lépp ñu jàpp ci bu baax a baax ngir lépp ñu mën koo former ci ni ñu ko soxlaa.
Banqaas yu am solo yu bare bari la ñu nemmeeku ni Touba ca Kanam dugal na ci loxoom bu baax a baax ngir développement dëkk bu sell bi di Touba. Touba ca Kanam laaj lu ñu mën def fu ñu xam.
Lilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.